Auzu billahi samiin alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñëw di leeral ci lenn ci loo xam ne lu jëm ci wàllu bayre la, ci nit ñi nga xam ne dañoo bëgg bayre, bëgg ab ubbeeku bayre woo xam ne ñëpp danañ la bëgg ci lépp loo munti yëngu. Tey ñu indi woon ci xaatim bi muy bayre woo xam ne bayre wu yéeme la nag. Wallahi man sax jëfandikoo wu ma ko, parce que boo wóoluwul sa bopp ci kaaraange dëgg dëgg dëgg, maanaam bu ko jëfandikoo. Bu fekkee say at it eggul ci 40 ans, bu ko jëfandikoo. Waaye nag bayre la ba pare ànd ak muslaay. Boo xoolee nuñ ko mooñee, ab xaatim la boo xam ne danga gis ñu wërale ko ci ayatul kursi. Ayatul kursi ñëpp xam nañ njëriñ gi ci nekk, même bu nekkul bayre bi sax, kaaraange gi ci nekk jar na nit ki daal di koy jëfandikoo. Ayatul kursi lañ ko wérale, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na doole yi nga xam ne mu ngi ci ayatul kursi. Danga gis ci koñu xaatim yi ñu def ci walqaytu alayka muhabbata minni, kooku ci bayre lay dox, maanaam ci mbëggeel lay dox, nit ñi danañ la bëgg. Ñu def ci digg bi ci koñ yi, ñu def fa laa taxaf innaka antal aala, bu ragal, yow yaay gën a kowe. Gis nga yooyu yëpp ay tegtal la. Daanaka danga ci gis ñetti aaya yoo xam ne bu ci nekk ci yoonu boppam lay dox. Bii day dox ci kaaraange, bii di dox ci yëkkatiku, bii di dox ci mbëggeel. Ñu defal la ci digg bi allahu ak la nga xam ne chiffre ya ko wër, mu nekk loo xam ne lu yéeme yéeme la. Nit ki nag bu ko buggee jëfandikoo, ni mu ko gisee nii kama tara la koy bindee, kun allahu kun, def bismillah ak i fatiha ba mu jeex, bind xaatim bi, tëjeek salaatul fatihi ak fa yakun incha allah. Bu ko defee comme nii ñu ko waxee, ci kàttanu Yàlla, mu wut jaaro xaalis def ko ci, waaye bu ko ci defee na fexe am per wu verte, daal di ko ciy dugal. Ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala, jëfandikoo ko comme niñ ko waxee, Yàlla dana ko may ab ubbeeku, may ko ab yëkkatiku ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala.